Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Mbokk yi safar Lasrar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen tatagal, di wàcc kenn ku nekk seen wàcc waayam. Seen mbokk la, seen xarit nga wax si Habib Saloum Saloum bi moo ñëwaat ak yéen beneen yoon ci képp koo xam ne dafa bëgg yëkkatiku ci lu mën ci doon. Moo xam ku nekk si bërëb di liggéey, moo xam sëriñ bu nekk di ñaan, moo xam jaaykat bi nekk si bërëbam di jaay, moo xam safar bu nekk ci otom di dawal, ku mën ci doon, koo xam ni ak domaine bu mëntu nekk rek, lii bu ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla sunu borom dina ko defal yëkkatiku bu baax a baax a baax. Mooy day fexe mu bind suratu Shara. Shara buñ ko waxee mooy alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wisraka allazi anqada sha'rak wa rafa'na laka zikrak wa rafa'na. Aynun googu ngay ibbi, aynun wa rafa'na ngay ibbi ba mu yaatu. Bu ko defee nga daal di def sa tur ci biir aynun gi, yow mi nga xam ne yaa bëgg a yëkkatiku. Bu ko defee nga daal di eggali suraat bi. Soo ko eggalee nga xooj ko comme saafara, nga fexe nga taxaw fu kawe, moo xam ci birig la wala ci banc wala chaise wala nga yëg ci kaw terrasse nga di ko fa sangoo pendant une semaine. Ci kàttanu Yàlla sunu borom dina la defal yëkkatiku, incha Allahu rabbi, ci loolu nga xam ne yaa ngi koy yëngatu, incha Allah.